Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di sàkku si moom ndimbal, di ko jéggal sunuy bàkkaar, di ko muslu sunuy ñaawtee fi jëf, di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu. Di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam. Di seede ne Yàlla ko yónni mu di jaamam. Di dellu si ci jotaay yi ñu sumboon, jotaay yi nga xam ne dañu ñaan Yàlla subhanahu wa taala boole ko ci jotaay yi muy gërëm, boole ñu ci la mu dige ci aw nit ñu daje ci néegu Yàlla subhanahu wa taala di jàngat lenn lu aju ci téeréem bi, di ko jàngalante seen biir. Nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ci ñoom ne malaaka yi ñoo leen di wër, lii di ak dal dafay wàcc ci ñoom, Yàlla subhanahu wa taala da leen di ëmb ci ak yërmandeem, Boroom bi tabaraka wa taala da leen di tudd fa moom. Gaayoo yi nga xam ne mooy jotaay yi gën ci kaw suuf, Yàlla na ko Yàlla subhanahu wa taala defal. Ci jotaay yi nga xam ne moom lañu tuddee setantal leen lu aju ci téere Borom bi tabaraka wa taala, ñi ngi taxawoon ci Suratul Kaafiruun. Suratul Kaafiruun di saar woo xam ne 6 aaya la làmboo, te mooy wax ji Borom bi tabaraka wa taala wax ni: Bismillahi arrahmani arrahim. Qul yaa ayyuha alkaafiruun, laa acbudu ma tacbuduun, wala antum caabiduuna ma acbud, wala ana caabidun ma cabadtum, wala antum caabiduuna ma acbud, lakum diinukum waliya diin. Mu di 6 laay. Alkaafiruun la tudd saar yi, moom lañu tuddee Alkaafiruun, surat Alkaafiruun, saaru Alkaafiruun. Mooy seetloo ci suura yi ci Alquran niñ koy tuddee, imma yenn saay dafay nekk baat boo xam ne dafa ñëw ci biir saar wi, wala ci tàmbali saar wi, wala lu saar wi lamboo ci maana, comme saar wi ñu romb suratu Nasr, donte ne ak Nasr ñëw na ci biir saar wi, ida jaa nasrullahi, ñu tuddee ko suratu Nasr. Kadalika saar wi di Alkaafiruun, Yàlla subhanahu wa taala tudd fi Alkaafiruun ci saar laaya ji jëkk ci saar wi, qul yaa ayyuha alkaafiruun, tuddee ko surat Alkaafiruun. Saar la woo xam ne makkiya la, maanaam dafa bokk ci saar yi wàccoon li jiitu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay ca Makka, doonte ne am na ci boroom xam-xam yi yu ne Madina la wàcc, loolu am na, waaye li gën a siiw mooy ne makkiya la. Te waxoon nañ leen lan mooy différence diggante makki ak madani. Li gën a wér ci tàqale lan mooy makki ak madani, te mooy lépp lu wàcc lu jiitu gàddaay gi dañuy jàppee ne makkiya la, maanaam Makka la wàcc. Lépp lu wàcc après gàddaay gi ak fu mënti wàcc, même bu fekkoon Makka la wàcc, kam keroog fatxu Makka, fekkoon ay laaya dafa wàcc, laaya yooyu nuñ leen tuddee madaniya, dont ne Makka la wàcc, ndax après gàddaay gi la wàcc, madaniya lañ koy tuddee. Saar wi di suratul Kaafiruun, boroom xam-xam yi tudd nañ ci li ko tax a wàcc.
Li ñu tuddee sababu nuzul, sababu nuzul saar wi, saar wi li ko tax a wàcc. Ndax Yàlla dafa wax yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: neel yéefar yi, neel yéefar yi, neel ee yéen ñi nga xam ne yéen a wedd, qul yaa ayyuha alkaafiruun laa a'budu ma ta'buduun, duma jaamu li ngeen di jaamu. Lan moo waral wax ji? Mooy ne yéefar yi ba nga xamee ne jàmmarloog yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci daawa bi mu leen di woo, ci woote wi mu leen di woote, mooy wéetal borom bi tabaraka wa taala. Jéem nañ lu ne, fexe nañ lu ne, bokkoon na ci seeni pexe ñu ñëw ne ko: waaw, léegi d'accord nañ ànd ak yow jaamu li ngay jaamu, maanaam ci li ñuy woo ngir ñu jaamu ko muy Yàlla subhanahu wa taala, ñu ànd ak yow jaamu ko at mii. Ci at ma sa topp ñun ñëpp ñu nit ñu dem ci xërëm yi jaamu ko. Maanaam ñu am benn terrain d'entente lañ ko waxee ne ñun ñëpp nañu ànd jaamu Yàlla ren, bu déwénee ñu jaamu sunu xërëm yi. Bi ñu waxee li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wàcce ci moom saar wi di leen tontu ne ko: ne leen yaa ayyuhal kaafiruun, ee yéen ñi nga xam ne yéen a weddi, laa a'budu ma ta'budun, duma jaamu li ngeen di jaamu, muy seen xërëm yi ngeen di jaamu, man yenente bi sallallahu alayhi wa sallam duma ko jaamu. Wala antum aabiduuna ma a'budu, fekkee ne da ngeen a lànk ne du ngeen jaamu man li may jaamu, wala ana aabidum ma abadtum, duma mës a nekk kuy jaamu li ngeen di jaamu. Mu bamtuwaat laay jooju, wala antum aabiduna ma a'bud, bi maanaa bu fekkee ne yéen du ngeen jaamu lii may jaamu, maanaam da ngeen di des ci jaamu xërëm yi ngeen di jaamu di si des. Moo tax yenn boroom xam ne wax ne lii mi ngi wàcc ci yéefar yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala ci xam-xamam bu jiitu xamoon na ne ñii ci ak kéefar la ñuy des, ci ak kéefar la ñuy dee. Mu ne leen: wala antum aabiduna ma a'budu, xam naa ne du ngeen jaamu lii may jaamu, waaye wala bu fekkee da ngeen a yéenee des di jaamu li ngeen di jaamu, xam leen ne man duma mës a jaamu seen Yàlla yi di leen wuy ci proposition bi ngeen indi naan nañu ànd jaamu Yàlla ren, bu déwénee ñu jaamu xërëm yi. Ndax lan? Lakum diinukum waliya diin. Yéen ak seen diine te muy diiney xërëm, diiney jaamu xërëm, diiney jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Man ak sama diine ji nga xam ne mooy diiney tawxid, diiney wéetal Yàlla subhanahu wa taala, ci jaamu ko bañ koo bokkaale dara. Moo tax saar wi ñu koy tuddee suratul Ixlaas. Dafa am ñaari saar ci Alquran, saar wu nekk dees na ko tuddee suratul Ixlaas. Saar wi di suratul Kaafiruun ak saar wi ñu romboon di suratul Ixlaas. Moo tax ñu naan suurata al Ixlaas, suurata al Ixlaas di al Kaafiruun ak suratul Ixlaas ci jëmmi boppam. Ndax saar wi dafa ñëw di sellal ak jaamu ñeel Yàlla subhanahu wa taala kese, ne dee su ko bokkaale kenn ci jaamu giñ koy jaamu. Yenn boroom xam-xam yi dem ba ne sax saar wala di qul huwa allahu ahad moom ak sellal la ci wax li ñuy tuddee tawxid, li ñuy tuddee tawxid al ilmi al xabari, muy pas-pas bu war a nekk ci yow ak li nga war a xam ne Yàlla subhanahu wa taala kenn la, duñ ko bokkaale kenn. Saar wi nag di alkaafiruun tawxid al amali la, maanaam wéetal ko, sellal ko ci jëf. Ndax saar wi biral na fi, feeñal na fi taqalikoo moom yenente bi soo sallam bu mu taqalikoo ak yéefar yi, ne leen du ma mës a jaamu li ngeen di jaamu. Maanaam loolu kon ak jëf la, ak dëggal la ci séparation bi war a nekk seen diggante, maanaam kuy jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala ak kiy jaamu Yàlla. Kon ñaari saar yépp moo tax ñu leen di tuddee suratul Ixlaas. Surat al Ixlaas saar la woo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko booleeg qul huwa allahu ahad, muy ñaari saar yi, qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwa allahu ahad, daan na leen boole lu bari ci ay julli, su mel ni jullig naafila, naafilay fajar, maanaam ñaari rakkaay fajar yu jiitu farata bi, lu jiitu salaatu subh, ñaari rakka yi ñuy jiital ci fajar gi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yenn saa yi daan na ci jàng ci rakka bu njëkk bi qul yaa ayyuhal kaafiruun, ci rakkab ñaareel bi daan na ci jàng qul huwa allahu ahad. Te daan na jàng leneen, waaye daan na bari lum daan jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun ci rakka bu njëkk bi, qul huwa allahu ahad ci ñaareel rakka bi, ak li ñu tuddee sunnatul maghrib, muy ñaar rakkay timis, naafila ñaar rakka après timis. Kadalika sunnatu tawaaf, bu wëraan kaaba gi ba noppi, kaaba gi boo ko wëree juróom-ñaari wër, sunnaal nañ ci yow, sopp nañ ci yow nga julli ñaari rakka ci gannaaw maqaam Ibrahim, ñu tuddee maqaam Ibrahim, wala foo ko mënti julli ci jumaa ji baax na, waaye nga julli ñaari rakka gannaaw tawaaf. Ñaari rakka yooyu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ci jàng kadalika ci rakka bu njëkk bi qul yaa ayyuhal kaafiruun, ci ñaareel bi rakka bi daan na ci jàng qul huwa allahu ahad. Kon ñaari saar la yoo xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na leen lëkkale lu baree bare. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala ci tafsiram bi, kon mu ne bi mu ñëwee ci saar wi di qul yaa ayyuhal kaafiruun, dane ay qul lil kaafiriin mu'linan wa musarrixan, tontul yéefar yooyu di la wax lii, di la proposer lii nii, nga leeral leen, wax leen mu leer ne leen laa a'budu ma ta'buduun, ay tabarra mimma kaanu ya'buduuna min duni illah zahiran wa batinan. Wax ja nga leen wax ne duma jaamu lii ngeen di jaamu ci ay xërëm, maanaam na nga set wicc ci mboolem lu ñuy jaamu walis borom bi tabaraka wa taala, ñoom yéefar yooyu, mu ne ci li feeñ ak ci li nëbb, maanaam na nga set ci ñoom ci biir ak ci biti, na nga wéral sa pas-pas ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala, ne doo jaamu kenn ku dul Yàlla, waaye bu demee ba jëf jotit na nga ko jëfee. Te laa ilaha illa allah loolu lay jëriñ, maanaam du wax ji nga koy wax nekk naan man gëm naa laa ilaha illa allah, ni nga koy gëmee ci sa xol, sa làmmiñ bi di ko wax, bis bu jëf jotee noonu nga koy jëfee. Bis bu jaamu Yàlla subhanahu wa taala jotee moom kese ngay jaamu, waaye bul ko jaamu ba noppi wëlbatiku di jaamu keneen, wëlbatiku di tuxal lenn ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala di ko defal keneen. Comme ni ngay duggee ci jàkka ji daal di julli, nga xam ne Yàlla rek ngay jullil, ci biir julli gi ngay wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow Yàlla, yow rek lañuy jaamu, ci yow rek lañuy sàkku ndimbal. Bul génn ci jàkka ji jaamu keneen ko dul Yàlla, di waat ci keneen ko dul Yàlla, di wekku ci keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ci takk ay téeréeg yu demee noonu. Kon fawu jëf am, nang ko biral, fësal ko, jëf jooji nga koy defal Yàlla subhanahu wa taala moom kese. Mu teg ci ne wala antum aabiduuna ma a'bud. Mu ne loolu li muy firi li adami ixlaasikum lillahi fi cibaadatihi, fa cibaadatukum lahu almuqtarinatu bishirk la tusamma cibaada. Thumma karrara dalika liyadulla alawwal ala adami wujudi alficl, walthani ala anna dalika qad saara wasfan lazima. Laaya ji wax ji mu wax ne wala antum aabiduuna ma abudu, donte ne yéen it du ngeen jaamu lii may jaamu, maanaam du ngeen jaamu ki may jaamu muy Yàlla subhanahu wa taala, yéen yéefari. Mu ne li tax mu bamtu ko ñaari yoon, ndax ci saar wi bamtu na ko ñaari yoon ci aaya numéro 3 ak aaya numéro 5.
Wala antum aabiduna ma a'budu, ñaari yoon la ko wax. Lan moo waral nee na bamtu gi? Li waral bamtu gi mooy ne bu njëkk bi ne jëf ji ci boppam moom amul, du ngeen ko def. Waaye ñaareel bi nee na dafay tegtale ne dafa mujj nekk jikko ak luy sax, ne ñoom ci loolu lañ sax, maanaam dëgëral la ci ne ñoom duñu dañ ci lool. Rawatina mu ne ña nga xam ne borom xam dañuy wax ci laay ji, ña nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala xamoon na ci ñoom ak kéefër goo xam ne dañ koy deewaale, moom wala antum aabiduna ma a'bud. Su mel ni Abu Lahab mañ romboon ci nettaleem, ak ñeneen ak ñeneen ci yéefar yi nga xam ne ci ak kéefar lañu dee. Mu ne wa lihada mayyaza bayna alfariqayn wa fasala bayna altaifatayn, fa qaala lakum diinukum waliya diin, kama qaala taala qul kullun yacmalu ala shaakilatihi antum bari'uuna mimma a'mal wa ana bari'un mimma ta'maluun. Mu ne loola tax mu tàqale diggante ñaari kuréel yi, kuréelu ñiy wéetal Yàlla subhanahu wa taala nga xam ne duñ ko bokkaale ak dara, ak kuréelu bokkaalekat yi ak yéefar yi nga xam ne ci bokkaale lañu nekk. Ci laay ji wax ne lakum diinukum waliya diin, yéen ak seen diine te muy diiney bokkaale, diiney weddi Yàlla subhanahu wa taala, na ngeen nekk ci lool. Waliya diin, waliya diin, man ak sama diine ji nga xam ne mooy diiney tawxiid, diiney weetal Yàlla, duma ko bokkaale ak dara. Borom dañuy wax ne cosaanu wax ji mooy waliya diini, waliya diini, lakum diinukum waliya diini, man ak sama diine. Waaye nee na lu tax yaa ji nekkoon ci diini ñu xadaf ko? Ndax saar wi yépp noonu la tëddee, noonu la jeexee. Kaafiruun, la a'budu ma ta'buduun, wala antum aabiduuna ma a'budu, wala antum aabiduuna ma, wala ana aabidun ma abadtum, wala antum aabiduuna ma a'bud. Mu dëppale gi muy dëppale jeexantale laay yi comme kaafiruun ak ta'buduun, lakum diinukum waliya diin, waliya diin. Maanaam ci gàttal, yéen ak seen diine muy diiney shirk, waaye man ak sama diine muy diiney tawxiid ak wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne loolu dafay mel ni rek la Yàlla subhanahu wa taala waxaat ci beneen aaya, qul kullun ya'malu ala shakilati, ku nekk rek na jëf dëppoog moom ay jëfam lam na mu mel ak na muy jëfee. Kuy jëf lu baax na jëf lu baax, waaye kuy jëf lu bon na jëf lu bon. Waaye laaya yi, mbokk jullit yi, moom beneen aaya ba mu wax ne antum bari'uuna mimma a'mal, ku sori ku set ngeen ci sama jëf li may jëf, wa ana bari'un mimma ta'maluun, man it ku sori laa, ku set laa ci seeni jëf. Laaya yi, mbokk jullit yi, kenn du si déggee li ñenn ñi tey, ñenn ñi di wax ci aaya bu mel nii, lakum diinukum waliya diin. Mu nekk jullit comme yow di def la muy def si naka su dul noona, nga koy nasiixa, maanaam nga koy laaya biir ci la muy def, mu naan ah, lakum diinukum waliya diin. Wala mal asaf, yaani muy jullit nekk ci diine lislaam naa ne yow ak sa diine, man ak sama diine. Kon ci ban diine la ne? Du benn diine ji lañ bokk. Lakum diinukum waliya diin, Yàlla subhanahu wa taala bi mu koy wax ci diggante ñaari diine la, muy diiney kufr, di diiney shirk, ak diiney tawxid nga xam ne mooy lislaam. Ñii la Yàlla subhanahu wa taala wax, yéen ak seen diine, man ak sama diine. Te wax ji ko Yàlla subhanahu wa taala wax loolu tekkiwul ne da leen see saxal de, maanaam def leen, toog leen ci seen diine def, déedéet. Waaye ni ngeen ko waxee sànq ci rawatina ñi nga xam ne Yàlla xamoon na ak kéefër gu sax ci ñoom te ci loola lañuy dee. Laa yu mel noonu kenn du ci déggee ne Yàlla da laa bàyyi ci maanaam defal lu la neex, man ma def lu la neex, Yàlla daal moo xam, comme ni ko ñeneen di wax, iyaadu billah. Wala ñu jël aaya ju mel ni Man shaa fal yu'min, man shaa fal yakfur. Loolu nees koy déggee ci téere borom bi tabaraka wa taala? Ku mu neex na gëm, ku mu neex na wedd. Kon daal mbir yi tànn sa bu la neex la. Déedéet. Yenn saay aay yooyu dafay ñëw ci maqaamu at tahdid, comme wa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Lan la si Yàlla teg? Fa inna a'tadna. Xam nga loolu tëkku la. Yàlla bam ne ku mu neex na gëm, ku mu neex na weddi, waaye xam leen ne ku weddi lii laa koy xaare. Xam nga loolu tëkku la. Mu mel ni sa doom jooy waxal rek, wala xale booy waxal naan ko defal nangam, bis boo defee nangam. Est-ce que da nga koy wax ngir mu def ko? Waaye da nga koy xëbal ci ne lii bu ko def. Kon lakum diinukum waliya diin, kenn du si déggee loolu, kenn du si déggee it ñeneen ña lañ cay déggee. Boo waxee sax ci ay diine yu dul diine lislaam, ñu ne la ah yow nekkal sa diine rek, lakum diinukum waliya diin. Maanaam bëgg màbb li nga xam ne mooy asl ci usulu sharia, mooy al amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Maanaam nañ noppi daal. Kon léegi waroo wax kenn dara, ku nekk na nekk ci diineem, def lu ko neex. Te Yàlla subhanahu wa taala alxuraanam ji mu wàcce ci ay laay yu bare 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 bari, di digle di tere. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaam fees dell ak i ndigal ak i tere, di digle lu baax, di tere lu bon. Kon laay yi kenn du ci déggee loolu. Moo tax alxuraan bis boo ci bëggee nekk ci ak njub, bul jël yenn fu la neex rek nga jël loola, am si noo ko déggee di ko firee noonu, wala di si am pas-pas ba nga say am. Loolu ak réer gu métte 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 la lay jural. Te kuréel yu réer yu bare bare bari, li Yàlla subhanahu wa taala wax ci bidayat Ali Imran ne alxuraanam ji moom moo ko wàcce, huwa alladi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamat hunna ummu alkitab wa uxaru mutashabihat. Mu wax ne fa amma alladina fi qulubihim zayg fa yattabicuuna ma tashabaha minhu ibtigaa alfitna wa ibtigaa ta'wil wa ma yaclamu ta'wilahu illa Allah warrasixuuna fi lcilmi yaquluun amanna bihi kullun min indi rabbina. Balaa ja jeex. Ci laaya jooju Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daf see wax su ne Aïcha, mu ne ko bis boo gisee ñiy topp ay lënt-lënt ci téere bi, ñiy topp ay lënt-lënt, duñ dem si lu leer, ay yu leer naññ, wax lu leer naññ, ñu bàyyi ko fa di jël ay lënt-lënt di si sukkandiku. Mu ne ñoo fa ulaika alladina samma Allah faxdaruhum. Ñooñu la Yàlla wax ci laaya ji, na ngeen leen wot, na ngeen leen moytu. Maanaam alxuraan ji dafa am ay aaya yu ñu tuddee almuxkamaat, moom la laaya ji junj. Muxkam mooy lu leer nañ, lu leer nañ comme tawxid. Am lu ñuy tuddee mutashabihaat, mooy aay yoo xam ne yenn saay mën naa am ay lënt-lënt, maanaam mu bañ a leer ci yow, donte ne mën naa leer ci yeneeni boroom xam-xam mu leer nañ. Yooyu lan moo ci sa wareef? Nga jël ko delloo ko ci al muhkamaat, te mooy ummul kitaab, mooy ndey ji téere ji. Alxuraan ji lu ëpp ci ay laayam muhkamaat la, te mooy ndey ji. Dañ koy delloo ci, maanaam lépp lu la lënt delloo ko ci aaya yu leer yi, lépp lu la lënt delloo ko ci aaya yu leer yi. Bis boo ko defee nga am déggin bu wér ci téere borom bi tabaraka wa taala, am déggin gu wér ci lislaam. Kon bu rocc benn aaya rek di ko firee nu mu la neexee, wala fuñ la waxee nga jëfandikoo ko fu mu la neexee. Faw alxuraan ji aaya yépp danga koy dajale di ko jëfee. Bu fekkee da ngaa gis fii Yàlla wax lakum diinukum waliya diin, nga dem si yeneen i laaya Yàlla subhanahu wa taala di la digal ngay digle lu baax, di tere lu bon, di la digal même ñi nekk ci yeneeni diine, Yàlla woo jim leen woo ci lislaam ak digal gim leen digal tawxiid, wéetal ko moom borom bi tabaraka wa taala. Ay yëpp da nga ko war a jëfe, waroo bàyyi yooyu naan bii ngay jëfee yow. Atuminuuna bi baad alkitab wa takfuruuna bi baad, ndax da ngeen di gëm lenn ci aaya yi ci alquran, yi ci des ngeen weddi ko. Alquran lépp la ñuy gëm, lépp la ñuy jël. Kon daal ci gàttal mbokki jullit, saar wi Saar wu màgg la di suratul Kaafiruun, di benn ci ñaari saar ixlaas yi, saar yi nga xam ne wéetal Yàlla subhanahu wa taala la wundu. Waaye jullit bi ràññee ko gi mu war a ràññi ko ci lépp lu ñuy jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ak sori gim ko war a sori, warul la bokkaale ak borom bi tabaraka wa taala ak kenn mbaa lenn ci jaamu gi mu koy jaamu, doonte ne ñu ngi koy woo ci loole wala di ko proposé, comme ni ko yéefa yi bëggee woon ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wàcce saar wii di leeral position bu ferme bu mu war a am ci loolu. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.